Bara Ndiaye, monsieur le maire Barthélémy Dias, mi nga xamante ni yaakaar naa ne askan wi fal nañ ko ci maire de Dakar, fal ko it député gouvernement bi, ñu ne mu ne xeex nañ ko ba jëlee ko ci ñaar yépp, te ba léegi nii gis nañu ni maire de Dakar changé guñu ko, ndax yoon daanagu ko daan gu officiel, te it dal na ci kaw waa yoon, xamal ne ni leen bis bu ngeen setalee Sonko da ngeen ma setal. Lu may loolaat coalition bu mag bi nga xam ne war nañ koo taxawal pour yëkkati Pastef ba sa kaw wala gouvernement bi dóor ko suuf pour mën a gouverner élection yi di ñëw. Si loolu yi lañ nekk moom Barthélémy Dias, nan nga gisee loolu yi?
Waaw, xam nga nag maanaam man nag bu ma sañoon farata la ñuy gën a waxtaane.
Farata. Sorti sëñ, sorti Bart bi tàng jër.
Sorti bii te suba ak jàmm ma ngay demaat fee sa pam nga.
Waaw.
Ah, suba.
Waaw, day demaat pam.
Léegi Maanaam xam nga politicien daa am un peu lu mu tuuti tuuti loo xam ne da nga ko war a am, mooy booy woon nit ñi duñ xam loo leen di doyee. Waaye Bart fii ne bu ñëwee takk micro yi ba yeggal, mën na ne li ma waxoon keroog waxaat naa ko, jóg dem. Waaw.
Maanaam.
Bart bi muy woote ñëpp xam nañ ne bu ñëwee danaan dañ maa jaay doole mairie Dakar.
Waaw.
Maanaam kuy foyee xelam bis dina ñëw, mbir mi du yàggatul.
Waaw.
Xam nga maanaam li mu war a wax lépp xam nga ko fii ne émission suba bi mën naa la ko résumer lépp.
Li mu war a wax.
Waaw. Billaay bu ñëwee noonu la Non, garaaw dafa amul xam-xam, maanaam daanaka day këru ay baat di ko wax.
Da nga koy gisaane wala? Booy Dakar.
Maanaam mooy non, buñ foyee sunu xel Pam Ngañ te 2029 soreetul fii ne ko askanu Ndakaaru nun lan fi teg ah ay ah koo xam ne nii maanaam da ngay wax di weddi sa bopp ah yooyu xaa daanaka maanaam xeeti baat yi du ko weesu.
Ñun Dakar
ay dañ maa jaay doole ca mairie ba. Ci Cour suprême mën naa cee jotaat, mën naa cee jot askanu Ndakaaru mën nañ wóolu kii li mu waxoon lépp weddi na ko.
Dañ maa yónni yàkkamti.
Bu leen foyee seenum xel, maanaam xeeti yii déglul bu subaa émission Pam Ngañ du génne lii, maanaam amul leneen. Bart amul lu bees bu wootee conférence de presse, amul lu bees lu muy wax nit. Boo ko invité ci plateau amul lu bees lu muy wax, bañ na ko bi sax du sol lu bees. Benn garab bu mën na koo jël sol ko fukki yoon parce que benn même wax ji lay wax, même bu mi lay sol sëñ bi.
Wax na si président Bassirou lu rafet de.
Non, dama ne.
Waaw, ñoom encouragé nañ président Diomaye de.
Ah, loolu lépp bu rek maanaam mooy ñàkk xam foo
Ah suñu baar nag yëre bi moom lu bees la ndax président Diomaye yii lay sol fan yi.
Lii sol na ko ba sonn, boo waraatee ci photo mi da nga gis mu fu mu ko sole woon. Bart kay daanaka moom menn mi la rek, dafa constant nag moom ci moom ne du moom amut xam-xam mu jeex, du wax xam-xam du ko def. Mais gis nga nag politique.
Société civile bi mu lënkalool jàngewoo ci dara.
Politique dafa am lu am. Mooy gis nga Sonko, Macky Sall du ko dàq, def na ko lépp, waaye dafa am loo xam ne nag bi mu ko dàqee def ko lépp, dafa am leneen lu mu ko bàyyee.
Mooy lan?
Discours ba.
Waaw.
Macky Sall.
Waaw.
Nangu dàq na Sonko impôt, raje ko, maanaam xat-xatal ko, bundu xatal ko, def ko lépp. Mais discours bi la ko bàyyee. Bu discours yi discours da koy indi la lépp.
Waaw.
Waaw, ak parcours ba.
Ouais.
Waaw, fa mu jaar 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 bi daa set, discours bi maanaam nekk fi mu mën a wax lu nit ñi dégg, mën a convaincre ay doomu aadama ci biir discours am. Macky Sall bi mu dàqee Sonko lii rek la mënta woon a nangu ci moom.
Mais discours.
Muy discours bi ak parcours bi. Parcours bi mënoo koo taqal, discours bi mënoo koo arrêté. Tant que Macky Sall mi ngi doon bàyyee Sonko discours am, mënulu ko dara parce que loo ko xañ discours joxaat ko. Waaye Diomaye, Bart, Sonko mairie bi la nangu, ah maanaam nangu député ga Bart, mais Bart discours la amul.
Amul discours.
Wallaay mënut a wax lu convaincre kenn. Waaw.
Pourtant
maanaam amul lum ñàkk loo xam ne discours am mën na ko koo joxaat. Bart te Bart dafa am problème boo xam ne ñaar a ko topp.
Muy?
Muy wor ak wagabon.
War ak wagabon.
Waaw, wor ak waga.
Maanaam lu ci war bi.
Sonko discours la yoroon boo xam ne bu waxee discours bi day dox. Bart discours waga la yor.
Discours waga.
Waaw, Sonko parcours la yoroon boo xam ne bu ne laa impôt laa nekkoon, lii laa fa def, dama laaj inspecteur yi, kenn yebu ma. Bart parcours am lépp maa war la.
Ah.
Waaw, wor nag ak waga bu la toppee fii ci réew mi bala nga ko dindi mooy ñaari W xaw ma W la xaw ma.
Waaw.
Ñaarem yooyu balaa koo wekki.
War ak waga.
Xajut ci dund. Wor ak woga moo topp Bart. Waaw, wallaay wax jee bari rek waaye Bart.
Mais est-ce que du principe, problème principe la rek ñi mu àndal?
Ma ne la Bart daal man bu amee waxoon naa ko wallaay daa yaakaar damay kaf, bu amee ay tool na ca yem wala mu am menn pexe na ko def.
2029 ñu ni mooy yaakaaru.
Bart de wallaay lasim al politique gu réew mii lu mu gën a dem di ci gën a ñàkk a doon dara. Waaw.
Pare na ci.
Bagage yi ci boole nit da cee daa nekkul ci moom.
Waaw. Wuti Bart, maanaam Bart jëmm la joo xam ne boo ci dindee nervi yi mu jeex.
Ah.
Te nervi yi buñ rayee ñu jàpp leen, léegi looy def?
Dëgg dëgg de, dëgg dëgg de.
Waaw. Adduna ku ne da nga am sa mérite. Gis nga Bart amul mérite politique.
Amul mérite.
Wallaay la si. Bart xeex ba bokkaat, Karim xeex nekk maire Dakar a ko gën a yomb. Maa la ko wax.
Ah.
Boo tegoon naanam lii leen di def maire Dakar nga natt ko.
Mais mi ngi rassemblé.
Rassemblé Bart da dama ne la.
Diggante moom ak Bougane, Papa Djibril ak Badara mii ñu jàpp. Boo seetloo amoon nañu benn kii bu ñu doon togg, xëy na gaa yee jàpp Badara rek, mais ñu ngi ci woon togg benn
Waaw.
Ñu ngi doon togg de.
Du ñor de. Mbaxalum xeer la de. Du ñor bu dee am na lu ñuy togg.
Waaw, dem na France kay dajale militant yi waxtaan.
Ma ne la du ñor, ñoom ñett ñëpp ku ci am mën a yëngal dara amu ci. Sëñ bi dencal vidéo bi Bart ba élection yii di ñëwaat. Xam nga bii jàll, xam nga ñaata la ko Sonko dóore?
Ñaata?
Dakar.
Waaw.
Bart dana Sonko da koo jox Bart bu doon as gor dootu politique.
Ah, ndax li mu am ci.
Billaay bu doon gor su set wecc coo xam ne maanaam day rus. Du politique ati.
Ci législative.
Ah, Bart daa ànd ak Sonko. Sonko def ko tête de liste Dakar, gagné loo ko mairie Dakar. Def ko tête de liste législatif, gagné loo ko Dakar. Cawee at mooma Bart bàyyi Sonko dem. Sonko ne ko fas yàlla, Bart ne ko fas yàlla. Bart Sonko ne ko li nga am mana, mu ne ko li ma am mana defoo ma ko. Ñu dajewaat. Bart nekk tête de liste, Sonko nekk tête de liste.
Waaw.
Ñu dem élection ba ca ngoon, Bart perte bureau de watam.
Waaw, dëgg la.
Li Bart am lépp te Bart daa fexe ba am coalition ak sëñ Moustapha.
Waaw.
Pire wateel ko. Coalition ak Amadou Ba. Ñu wateel ko. Coalition ak Macky Sall ñoom ak PDS. Ñu wateel ko.
Pape Djibril.
Pape Djibril ànd ak moom. Bougane ànd ak moom. Thierno Bocoum ànd ak moom. Ah.
Anta.
Anta Babacar Ngom ànd ak moom. Ñëpp ànd ak moom. Bart xam nga ñaata la ko Sonko rawee? Bart mi ngi am 92 000 voix. Dakar gépp bi mu boolee li sëñ Moustapha ak ñépp liñ ko yebbil. 92 000 voix la am. Xam nga ñaata la Sonko am? 229 000.
229.
Waaw.
Léegi est-ce que.
229 000 la Sonko am Dakar.
Mais Sonko moom nga ñuy wax.
Bart am 92 000. Léegi li Bart am ci Sénégal gépp boo ko cumulé, li Sonko am Dakar doo nga ko raw.
Li mu am ci Sénégal gépp.
Sénégal gépp, diaspora ak Europe ak Afrique ak monde entier lépp, li mu am moom en tant que tête de liste, li mu am ci ay voix, maanaam li Sonko am Dakar doo nga lekk na ko. Waaw.
Waaw, léegi
222 000 la am partout Sénégal.
Léegi kooku mooy ki may wax ci élection.
Sonko am 229 000 Dakar dong. Kooku moo ne moom mooy ñëw daaneel Sonko daal ci politique.
Waaw, léegi kooku nga ma wax noonu.
Bu amee rek de Karim Xrum Xax mën naa doon président Sénégal. Loolu moom ma Karim def Karim président moo gën a yomb loolu.
léegi Waaye léegi kooku nga ma wax nag.
Mais heureusement nit ñi lu mënta nekk lañ xamul la ñuy bëgg.
Léegi nag kooku nga ma wax Cheikh Bara, Bart nee na.
Xam nga ne yow Xam nga ne Thierno bokkut mii ku ne ko mën ngaa doon président.
gaa ñi ba nañ ko. Thierno.
Thierno bokkut.
Ah, mairie yaa ngi ñëw de, élection mairie yi.
Mais Thierno bokkut la di moom bokkut dara, lu ñëw danaan bokkuma.
Léegi Cheikh Bara, bala ñoo dem sëñ Mbacke ah.
Thierno du bokk local, du bokk législatif, du moom Thierno bokkut la.
Ah, bokkul.
Ba pare bëgg a nekk président, yow doo bokk bëgg a jiite.
Législatif bokkoon.
De bokkut kay.
Ah, kon du Thierno bokkum, Thierno bokkut.
Thierno bokkum tudd ko de, Thierno bokkut la tudd.
Bokkuma de, wax dëgg yàlla. Warooto politique.
Yow bokkoo bëgg a gañe.
Mbacke donc daara mën nañoo toog.
Ah, dëgg de.
Xoolal li ma la wax rek.
Bañ a bokk dee gën a wóor ñu lay limaale si defet yi.
Thierno bokkut.
Thierno bokk.
Du Thierno bokkum de, Thierno bokkut la.
Ama sëñ Ba di nga fexe rek ba changé turu jàmbur fi.
Bokkut ci benn. Bokkut.
Ci dara.
Moom moo.
Xanaa ci Facebook bi. Facebook bi de bokk na moom. Bind.
Facebook bi sax bokkut sax. Thierno bokkut moom bokkut moom ba noppi ne bëgg a gañe.
Bëgg dëgg de.
Moo Thierno Aser Sall moom koy.
Ay.
Mooy Thierno Aser Sall, xam nga ko.
Aser xam naa ko.
Thierno Aser.
Alassane wala Aser?
Thierno Aser.
Ah, Aser ki Jean moo fa ne.
Thierno Aser Sall la tudd. Xoolaatal papier yi. Waaw, da ngeen cee juumoon de.
Moom tax daa nga génn sax de. Bi ñu jàppee Badara ba léegi ñu bari.
Waxi aseer a wàññi ko rek, moom ci aseer rek lay wax di. Thierno Aseer Sall.
Waaw, dëgg la. Sëñ Mbacke.
Waaw, Cissé boobu de bu xanaa boobu moom solo si bëriwut li ci bari.
Waaye xam nga moom ki muy wax nii. Maa ngi koy dugal laaj boobu sax, waaye ma nga woon ci Thierno, ma nga woon ci bokkut.
Ci kan ngay waxaat? Ci Barthélemy?
Waaw, non, dama ni ko kii muy wax nii naan am na benn nangami voix Sonko moom.
Wax dëgg Yàlla, dayoo bi ko jox ba naan wax na démb moom.
Waaw, léegi
dëgg Yàlla ëpp.
Yàlla day mujj yàgg sax.
Waaw, léegi kooku noonu, dama ne la léegi kooku noonu moo génn ni Cheikh Bara ndaw ñooñu bàyyi nañu Ousmane Sonko.
Waaw, mais loolu Loolu xam nattukaay la.
Waaye élection koy wax nag. Loolu élection koy wax di. Man daal leen daal laay ñaan waa Pastef. Élection yii di ñëw.
Baal Cheikh Bara lijjanti ko moom dana ko mën a leeral.
Yow Oustaz Mbacke
da ko mën a leeral moom.
Muy jënti.
Waaw, wuyul, waaw.
Oustaz Mbacke, élection yii di ñëw nan nu may rek bay na ngay nekk tête de liste.
Dakar.
Oui.
Bay na.
Ñu fii laa wax de. Meg Sacré-Cœur Mermoz rek.
Waaw, ah d'accord.
Sacré-Cœur Mermoz.
Bart du fa am juróomi xob. Bart amuti nit.
Mook bay na.
Bart ay nervi la, bu nervi yi demee jeex na. Waaw.
Nervi.
Barki Yàlla, Bart maanaam Bart égal nervi. Maanaam boo dindee nervi yi jeex na. Bart amul man, amul discours politique, amul parcours politique, amul yiw sax gu waxtaan ak nit, maanaam wax la lu yenu maanaam nga koy gëm.
Di woo société civile bi pour fas yéene teg lu dëgër këcc. Nga naan Bart égal nervi.
Société civile ba.
Ñi frustré yi ak ñi mer.
Ñan la?
Tudd na leen, nee woo nañ leen, woo na leen.
Waaw, mooy ñan?
Am na
xam ni ngay
Réew mi nag Réew mi nag ñi mer ñi kontaan da ko ëpp na.
am na ñu mer fan. Waaw.
Loolu lay jafe-jafe bi di. Da ngaa yaakaar ne gars yi ba dama lay laaj yow seway bi bañ tëjee Farba ak léegi, Farba namm naa la ji mas nga ko dégg?
Déedéet.
Lat Diop namm naa la, dégg nga ko?
Déedéet.
Moustapha Diop namm naa la, dégg nga ko? Badara namm naa la, dégg nga ko?
Mukk.
Ku leen ko aaye?
Pare nañ ca.
Ku leen ko aayal? Pourtant mbër yaa ngi bëre, nawetaan yaa ngi takkarnaase, nit ñee leen nammut. Waaw. Bañ tëjee Sonko fo ku nawetaan ñeneen Sonko namm naa la, ku football ñeneen Sonko namm naa la. Pourtant ñoom ñoo ne ñoo Sonko yem ci penc bi, ñoom tëj nañ leen, kenn namu leen. Waaw, Yàlla booy bokkunu ñii xeex ñoo yemut wallaay bu dee ñii.
Tabaski Ngom de namm naa ko moom.
Waaw, waaye day gars yi, man daal damaa xool keroog lambi Balla Gaye ji, doo dégg sax ku leen tudd, doo xool nawetaan, doo xool stade bañ na diw namm naa la. Te Sonko fii nag sëñ bi kenn dawul mën a préfet sax daa mujjoon di jëli ay lacrymogène di dóor ci kaw ndax bañ gaa yi waaji namm gaa yi, gaa yi namm waaji. Pourtant ñi ci kaso baa ngi nii fees dell, kenn nammu leen. Te way waa ngi fi, gone yaa ngi fi, stade yaa ngi fi, kenn da leen a nammut.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, sëñ bi ñoom nan lem seen geen yi te toog affaire bi jeex ak.
Cheikh Bara daal soriwul ak Waly Diouf Bodiang seen yi ñuy def.
Ah.
Soriwul ak Waly.
Waly day bind, Cheikh Bara day wax.
Man damay wax samay xam, samay xalaat la, te li may wax dëgg lay doon.
Te pare ñoom, man li ma gën a naqari, ba pare ñoom ñu naan ñii dañ ñuy saaga.
Te buñ génnee naan
ñoom seen discours a gën a tàng discours yee.
Waaw, man loolu ma jaaxal.
Seen wax a gën a metti waxi ñee yéen.
Ñan? Dit li ma wax du dëgg. Son bu kan moom démb nga ñëw ci stade ba ñu ne Farba namm naa la, loolu kan moo ko Lu wax defaluñ ko ko.
Loolu amut. Ah, dañ ko namut.
Waaw, dañ ko namut. Kuñ namut nag da ngay toog te toog te noppi.
Ah waaw, léegi nag Léegi yi ngeen def nag, bu ñu leen saagaa ngeen naan dañuy fay.
namm doxal. Man nag gars yi dañ may saaga rek, waaye li ma leen wax nag daa métti nag, waaye dëgg lay doon nag.
Macha Allah, am na solo sëriñ Mbacke. Tey moom daa mel da ngaa ñëw rek jox sëñ Bara kii bi.
Gan la te itam tubarkàlla.
Mi ngi noonu.
Xam nga li ma def noonu neex na, neex na bokki internet yi.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Tabarkàlla.
Neex na leen.